Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci xibaaru marax yi. Li ci gën a fës, daañu ko door ak li ministère de la Santé di xëy di eggee askan wi bés bu Yàlla sàkk, di li mu ko doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo amee mbas mi fii ci mim réew. Niki tey ci talaata ji, jàpp leen lu tolloog 109 ci ay doomi aadama ñoom ñoo amee mbas mi, 107 ci ñoom di ay cas contact, ñaar ñi nag di ay cas communautaire, maanaam am nañ jàngoro ji te xamuñu rek fan lañu ko jëlee, kenn ki ca Patte d'Oie, kenn ka ca diwaan bu Touba. Dañuy teewlu jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram fii ci réew bu Sénégal, Abdoulaye Diouf Sarr.
1099 test yu ñu def, 109 ñoo ñëw nekk yu positif, ba ndëg ñoom ñoo am jàngoro. Si 109 yooyu, 107 ay cas contact la yu ñu doon suivre fii ci suñuy service. Ñaar yi ñoo ci nekk ay cas communautaire. Ñaar yooyu, benn bi mi ngi nekk Patte d'Oie, benn bi Touba. Ñu yëgal leen itam 27 nit tey wér nañ, ñu war leen génne ci bésu tey bi. Am na juróom-ñeenti patient yoo xamante ne seen cas mën nañu wax ne cas grave la, ba ñu ngi ñenn ñi hôpital Fann, ñenn ñi hôpital régional de Ziguinchor, ñenn ñi hôpital principal. 1995 cas yu positif. Ci cas yu positif yooyu, 742 wér nañ ci, 19 suñu borom jël na leen. Bon dëkk li ñu mën a jàpp tey mooy que ne 1233 patient ñu ngi leen di faj tey ci suñu hôpitaux yi. Taxawaay boobu feebar bi am ci Dakar dafa tax ñu jël benn groupe d'intervention, muy kuréel boo xamante ne dañ koy dolli boole ko ak comité régional gestion Dakar, pour que Dakar ñu am taxawaay boo xamante ne danañ fi génn Covid 19, te yaakaar naa ne bu fi génnee liy des ci réew mi du bëri.
Ca diwaan bu Njaare, mu mel ni nag ñi yëngu ca wàllu kër docteur ñu ngi ñaawlu yenn ci doxalin yi nga xam ne rek ñenn ci ñi fa yeewoo ñu ngi koy doxalee ginnaaw nag bi coronavirus poñe réew bu Sénégal. Foofu la nag askan wa ñu ngay wëy di amal li nga xam ne moom moo di ndaje yi, ba ci nag li nga xam ne moom moo di football ya nga xam ne rek ndaw yi ñu ngi koy amal. Loole itam tax na rek ñuy naqari lu ni mel. Babacar Diouf.
Boo duggul ci biir marché central bu Bambey, doo xam ne askan wi ba léegi nañ doon dunde ca la ñu nekk. Naam, kilifa yi nga xam ne ñooy ŋànk département bi ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wërgu yaram jël nañ ay mesures, wante askan wi ñoom nañu doon dunde liñ ci bëri soppeeku ci.
En tout cas, li ma jaaxal si comportement population bi mooy jusqu'à présent ay jeunes yi ñu ngi football. Da nga gis 10 jeunes ou 15 jeunes ñu nekk autour en fait du thé, di toog def ay thé si village yi. On dirait que nit ñi ils sont pas conscients du danger en fait si maladie.
Ci Diourbel, comportement yu ni mel lañu gis. Askan wi nan doon dunde rek la ñuy dunde. Médecin chef district sanitaire bu Diourbel di ko ñaawlu lool.
Li ñuy tere ñëpp rek, dajaloo bu bëri bi moom, nit ñi war nañ ko wàññi ci nu mu mën a nekkee. Xëj na am na déplacement yoo xam mënul ñàkk, waaye am na déplacement yoo xam wax dëgg Yàlla nit ñi mën nañ ko wàññi.
Moona de am nay ñoo xam ne nii dañuy yëkkati seen alal sax di ko dugal ci li nga xamante ni moo di jëndam matériel de protection bi.
Yóbbu fa ak prison bi ak Croix Rouge de joxe nañ ci police bi déjà, préfet aussi yóbbu nañ fa. Vraiment, bu ñu sañoon nag, xam nga dañ ne daanu moom dañu suuf, bu ñu sañoon ñëpp dañu am, ndax noonu la président Omar woon bëgg.
Matériel boobu nag, askan wi ñu ci bëri dinañ ko xëccoo pour am ci, wante ñu ci bëri duñ ko jëfandikoo.
Mbokk yi, bu ngeen di fàttaliku ni ki démb njiitum réew bu Sénégal moom Macky Sall daal dinay biral ay kaddu, daal di koy jagleel rek lu ñeel ay dogal yu mu jël ci li nga xam ne rek moom moo di nu ñuy def ba xeex li nga xam ne moom moo di coronavirus. Yooyu la kaddu nag ñu bëri ci askan wi ku ci nekk ak na nga xam ne rek moom nga ko gisee. Dañuy teewlu Pape Fara Ñing ak Amadou Ba ginnaaw bu mu dékkee micro yenn ci ay ndaw yu yeewu fii ci réew mi ñu seetaan.
Pour man ànduma si, parce que discours bi xaaruñu ko woon si moom. De surcroît situation fu mu toll nii, gars yi chaque jour ñu ngi ne dafa day exploser chaque jour, chaque jour, chaque jour, ba jur tiitaange ci population yi. Je pense que rafet kenn rafetlu ko. Je pense bon ubbite jàkka ji aussi mën nañ ne ànd nañ ci, parce que nee nañ jullit ñaan mooy gànnaayam, donc mën nañ ko ubbi, mais lépp ñu defee ko ci organisation.
Waaw, benn instant heure bi ñu dindi couvre-feu bi, waaw, benn instant arrangé nañu quoi, parce que man bokkoon na si li ma doon xaw a naqarlu, parce que 20 heures bi dafa métti ak koor gi quoi, parce que man maa ngi doon wax sax ku mënoon yokk ba 22 heures, parce que nit ñi dañoo woor, xam nga day métti, mais comme am nañ 21 heures, mu nekk affaire bu ma si rafetlu.
Ubbi marché bi c'est normal, parce que ñun ñi ñëpp mënuñu dem ci ginnaaw marché, mais nag nit ñi tamit nañu respecté li gars yi wax. Ku nekk boo duggee nga xam sa bopp, nga xam li nga war a def, nga xam foo war a yem.
Pape Fara ñu ngi cant ak ngërëm ñeel na la. Service bu néphrologie nag bu hôpital bu Dantec nag jamono yi dalalatul benn aji tawat. Mu mel ni nag ginnaaw kenn ki nga xam ne rek seen ab naataango la te nekkoon foofee nag ba ñu ko wàllee jàngoro ji di coronavirus nag. Waaye lu mooy loolee itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di cas grave yi nag ñu ngi leen di rek saytu ci yeneen ci ay service. Dañuy teewlu docteur Fari Ka mi nga xam ne rek néphrologue la ca hôpital bu Dantec doon dénk ay kàddu Pape Fara Ñing.
Ñoom ñoo nekk ci kanam ci xeex bi, waaye nag ñoo gën a exposé. Ñenn ci ñoom sax ñu wàll leen li nga xam ne moo nekk virus bi. Bu dee lii dafay wëy, boo moytuwul ci kaw la ñu jëm.
Conséquence bi day garaaw, parce que tey jii ku nekk xam na ni agent de santé yi bëriwuñu. Tey jii boo demee fonction publique bi ñuy wax agent de santé 8000 lañu. Mu wóor leen ni ñooñu non seulement bëriwuñ, te 8 millions yi ma lay wax am nañ ci bëri ñoo xam ne du ñu faj directement. Mais ñooñu tey jii bu fekkee ni tey jii nërmeelu nañu, day poser problème.
Ñu ngi koy regretter nag, parce que xool nañu lu bëre ni personnel bi ñu ngi commencé di infecté. Bu ñu infecté wul, ñu ngi leen mettre en quarantaine, te loolu dafay xaw a doy waar tuuti. Loolu lu ñu seetlu la te am nañ si tuuti inquiétude. Bu ñu ko ne dina am ay wàll wàll, dina indi jafe-jafe. Jafe-jafe mooy lan? Dina am yeneen services yi nga xamante ne day soox.
Bi mu amee keroog aussi, bon, xam nañu am na. Donc la première chose, dañoo identifier ñi nga xam ne ñëpp nekkaloon ak ñoom contact service bi. Ñoom dañ leen regrouper le même jour, ñu prélever leen. Ñu yàlla def pour le moment ñi ñu prélevé woon ñëpp négatif. Malade yi fi jotoon nekk aussi ñu ngi fi, dañ leen prélever négatif, mais dañu continuer di leen traiter comme d'habitude. Dañoo organiser par équipe, ñuy ñëw di leen saytu, parce que aussi ñun mënuñ démissionner, loolu suñu liggéey la. Ñun au niveau du service dañoo def séparation entre ñi nekk dialyse ak néphro, c'est-à-dire ñi nekk ci hospitalisation dañuy éviter ñuy dem sax ci service dialyse bi, parce que dañuy éviter lu toujours dañuy protéger personnel bi, c'est-à-dire su kenn amee mu bañ ko la tasaare ci personnel yëpp. Bu boobaa nag après dañuy décapiter service bi, loolu dañ koy bañ. Donc ñi téye lañ téye. Maintenant su urgence nag su ñëwee, on va dañuy organiser ak suñu collègue dans l'hôpital, ñu seet fu ñu leen def fii ak fin de semaine, ñu mën a xool nan la ñuy def pour après su ñooñu génn ñu nettoyé waat jëlaat leen, parce que dañu defaat yeneen test pour malade hospitalisé d'ici fin de semaine.
Layo bi ci njabootuk ñing ca Jidda Caaroy kaw nag mu mel ni daal nañ koy dàq ba jëmmi jamono. Ki nga xam ne moom moo leen di layool nag di sàkku ñu daal di rek bàyyi ay kiliyaanam, bàyyi néeg ndiku naka noonu itam muy rek ñaawlu jamono yi nag li nga xam ne moom lañ di toppee. Ñu jàpp ne ndaw yooyu nag dañoo jalgati yoon ci jamono yi nga xam ne rek dañ ne couvre-feu bi nag askan wi dañ ko war a respecté. Dañuy teewlu maître Ali Ndiaye, Habib Faye ak Modou Diop ñoo taataan ay kàddoom.
Leen programme woon pour tey. Donc tey bi ñu ñëwee, constaté nañ ni turam newul ci liste bi ñu war a àtte. Donc mooy kon tey waruñu ko àtte, donc nekkul tey lay ñëw. Léegi nag bi ñu xoolee laajte lu tax àttewuñ ko, dañ ñu xamal ne dafa am ay dossiers yu bari yoo xam daf fee nekkoon, ñoo xam ne jàppoon nañ leen, war leen a àtte, àttewuñ leen ndax suspension bi. Ci noonu la ñu déposé li ñuy wax demande de liberté provisoire, parce que aussi du ñu toog xamuñu kañ la ñuy taxaw ba pare duñ def benn effort. Moo tax ñu ne kon nañu déposé liberté provisoire, au moins buñ leen àttewul tamit ci fan yi, Ñu mën a am liberté provisoire dem seen kër ba saa yu nga xam ne nii pare nañ pour àtte leen ñu ñëw. Ba tey ñu ngi weddi tuuma, ba tey mooy fi ñu newoon rek. Ñun ba léegi amul déplacé wuñu fu ñu nekkoon, parce que aussi dañoo bëgg a dëppook ñun li ñu gëm. Li ñu gëm mooy ñoom defuñu, nanguñ ko police, nanguñ ko ci kanamu procureur. Kon ñun gisuñu lu tax ñu war a mën a ñëw tey di ko nangu. Amul benn changement bu am ci diggante bi.
Boobule élément moom moo daal di buur yi la jotaayu xibaar. Mbokk yi, rédaction bi di leen jox dig daje ci kanam tuuti. Chérif Diop noppi na ngir faram-fàccee xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wëy ak suñu ay programme fii ci télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.